Waxtu woo yeewoo delloo si sa xel, ubbi sa bët, war ngaa rëcc lool la raw, ndax duutuñu ko dabaat. Li ci kanam nga fas ko yéenee baaxal, fas ci yéenee am sa texe tey ak ëllëg. Kon mooy li gën a am solo. Suñu borom bu mu gëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la, kenn waru cee neenal benn benn seconde. Lu mu giñ ci jamono ne doomu aadamaa ngi ci perte, ndax jamono ji mu wax day delloo ci xelu nit ci jamono ni mu amee solo. Ni ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am, te bu jeexee jeex na. Mu set ci ñi ci nekk ci perte gi, gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn na leen ci. Gëm nag, gëm naa rek du ngëm. Diw nangu na ne Yàlla am na, nangu na ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran, tolluwul sax noonu. Tàmbali la bu sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe, ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara. Ki gëm ne Yàlla am na, moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu wax dëgg la, gëm nangu naa ko. Kon iman lu ama am solo la, daanu ko waxtaanee ci biir. Ñu teg ci wa amilu saalihaati. Ngëm rek boo fa yemee doyul, ndax suñu borom dafa santaane ñi gëm, dafa ne yéen ñi gëm def leen nangam, def leen nangam, bàyyi leen nangam. Kon wa amilu saalihaati, jëf ju baax ci la bokk, daan ko waxtaane. Yemul ci jëf ju baax, daf koo leeral, yokk leeral. Mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri, mooy li nu dajale fii, mooy li nu indi fii, mooy li nu bëgg a waxtaane itam. Ñi gëm jëf-jëf yu rafet, ñu boole seen bopp, boole seen xol, dénkante ci muñ, dénkante dëgg. Muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu diine. Xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën koo bàyyi faaw nga muñ, li ñu digle lépp léeg-léeg mu metti, waaye muñee tax nga mën koo def. Tax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri. Dëgg nag mooy mujj, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg, te fa nga koy xame ji du la gënal. Kon doomu aadama itteem la war a nàmm, jeesi itteem, ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii, te lu mu am fële ëllëg fii la ko jële ci nekk gu gàtt gi. Kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax. Ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund dundu bàyyi ma yi yem ak ñoom, mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju, boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk, boo naanee fexe loo, boo maree fexe loo naan, boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw, boo ñàkkee wut fexe am. Kon weesuwoo bàyyi ma yi, ndax ñoom itam li ñu aajowoo rek la ñuy wut. Loolu mooy dundu bàyyi ma, mooy dund gi yées ci dund gi. Boroom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko fande, du añ du reer du ndekki ba ba saa di taxaw. Bu saa taxawee xaq yi mu amal jaam ñi te war leen koo fay, du am lu mu leen fay, ñu teg ko seeni bàkkaar lu ko ne lam leen xaq yam leen ameel, muy di perte adduna ak àllaaxira. Bala nuy àgg foofa am na yu bari yu nekk ci diggante bi, sukuraat ak natt adduna ngi ci waxtaan. Kon jaas yi itte ma ne la nit ki war a nàmm ba mu ñaw, mu fas yéene dara bañ koo raw, te loolu muñ rek la ko defee, la koy defee. Te nit mënul la jàng, ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci 10 wala 100, faaw nga tàmbalee ci benn. Ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def, saxal ko, léeg-léeg nga yokk, da ngay mujj àgg foo xam ne doo ko yëg te doo sonn. Waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari, wala damay nekk ba feex, pexem seytaane ngoog. Daf naan la ndaw nga négal bay mag, ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag, xam nga kañ nga fi jóge, tële nga da ngay nekk ba man, ñàkk nga da ngay nekk ba am. Loolu lépp pexey seytaane la. Shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na tagg yu gën ci tagg yi ci doomu aadama boo xam ne jullit la. Lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw, yu mag yi amul fu mu yeme, itte yi gën a ndaw ci yim amee moo gën a màgg jamono. Li lu doy waar. Doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne moo di dundam gi mu fas yéene dund ci àdduna ba mu jeex mu jàll. Xeex rek la. Noonu yi dafa bari, bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kenn ku ci nekk taxaw jonn fas yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg. Nga dugg ci ngëm gu dëgër, toroxlu mooy waaye fas sa bopp, nga xam ne doomu aadama du dara. Doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum, kii ku ci nekk jàpp ci buum. Waxtu rëy rëy loo ki ci suuf xëcc mu daanu.
Waxtu wu toroxloo waaye wàcce boppam ka ca kaw xëcc mu jëm kaw, mu yéeg yëkkati ko. Kon toroxlu ak bari tuub, gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni ku musula am bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu, man day benn bis danaa ci jéggalu 100 yoon. Dafa wax 100 yoon rek, waaye li mu jéggal kenn xamul mu toll te moom amul bàkkaar, ndax li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kon nit ki gën a farlu, gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu tuub. Suñu borom màgg na màgg koo xam ne donc la mu laaj, la darajaam laaj, la màggam gi laaj, la tedd ngaam gi laaj, la sañ-sañam bi laaj, kenn mënu koo jox xaq, te lu ci manqué manqué nga. Da ngay seet ne bu kilifa bu mag gi nga gën a fonk bu toogoon fii rek nga sol say dàll romb ko rek, doo ca pax ca pax romb ko, te day mu ne am nga droit. Da nga gis ne kon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek manqué nga droit am, manqué nga ay xàqam, kon mën nañ cee dal ci sa kaw, rawatina ku tal ne Yàlla. Nga xam ne kon benn xefiinu bët boo jëm itte woon lenn lu dul Yàlla, lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu Yàlla rek, tooñ nga. Loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul. Dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay ëppante, waaye bopp du fa doxum neen. Waaye nag bopp dina fa doxum neen. Am nañu Yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu ameel xaq fay leen. Waaye loolu lépp nag doonahu xartul xataat, li arab yi wax doonahu xartul xataat, laaj na coono bu mag, laaj na itte ju rëy, laaj na farlu, laaj na farlu. Kon nit ki na njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko, te bañ a xool ayib bi jàmbur. Kenn ku ne am nga ayib. Fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tadkuri ya aynu linnaasi aynu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa innaka awratu wa linnaasi alsunu. Sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen, ne ko sama bët bii bul xool ayib bi keneen di ma indil musiba, man mi am na ay ayib, xool ko. Sa lamiñ wi bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen, am nga ay awra te nit ñi am nañuy lamiñ, am nañu bët di ko gis, am nañuy lamiñ di ko wax. Fexeel ba di topp xaq, waaye yow kenn bañ la topp xaq. Gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayib bu bopp, ayib mënu koo gën a màgg, ayib ju rëy rëy ngoog. Waaye ni ma ko waxee rek, adduna xare la, boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la, waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw. Yanul li nga àttan, Yàlla bindee na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp. Da ngay dem nag ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha allah, waaye li nga mën rek ci nga toll, bu ko sàggane, bu ko leem, def ko. Nga boole teggin yu mat sëkk. Teggin de moo la lépp, mooy tax lépp a mat, lu mu àndu rek loola Yàlla soxlawu ko. Teggin mooy caabi ji ubbi àjjana, mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe, mooy tax a mucc, mooy joxe barke, mooy joxe ngërëmal Yàlla it. Boo dikkoon yomal qiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si, te benn teggin néew ci, duñ ko seet sax, kenn du ko seet. Teggin dafa baax. Nga boole teggin ak yéene yiw mbindeef yépp, li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk, booba la sa njullit di mat. Waaye yéene nit lu bon ndax tooñ na ma, la tax sama noon la, wala xañ na ma nangam, yow sa bopp yaa ngi koy sotle sa bopp, yaa ngi xeex sa bopp ci dimbale ko moom. Ndax boo ko waxee lu ñaaw, bu ëllëgee mu taxawu la, poñe la, ndax da nga koy ameel xaq. Kon sa jaamu Yàlla gi nga jaamoon Yàlla yaa ngi koy jox, na nga nay ci sa tuyaaba ji nga jaamu Yàlla te xamuloo sax Yàlla nangu na ko déet, bu ko jox keneen, bu ci góorgóorlu sonn ci ba noppi jox keneen. Woor ba weeru koor mat, yemal xeyam ñu foqati ko jox keneen, musiba gën koo màgg. Julli def li nga mën lépp ci sellal julli gi ak teewlu, ba Yàlla bindal la tuyaaba ju màgg, ëllëg nga jox ko keneen, te li ci gën a bari sab noonu lay doon, dara gënu koo metti, dara gënu koo metti. Kon nit ki bi mu amee ay warugar diggante moom ci boppam, waa diggante ñaari waajuram a jiitu, coono yi sonn ci moom, Bor la yu mu war a fay te ëllëg dana taxaw bis ba nga xam ne mooy yawma yafirru mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bis ba nga xamee ne boo séenee sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay sax da ngay daw, ndax noo bokkoon nekk ci àdduna sama naam amel naa ko xàq yoo xam ne dana ko fayu te li ma am doyuma, nga daw. Seen sa yaay daw, seen sa baay daw, seen sa soxna daw, seen say doom daw. Am nga lu la doy sëkk, ñoom ñoo am leen doy sëkk. Bis booba jaar na xalaat léeg-léeg di ko fàttali ko. Te nag suñu borom tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na du boole ñaari ragal mukk ci nit, ñaari tiit. Képp koo xam ne yaa ngi xalaat ëllëg di ci tiit wala di ci am naqar, bu ëllëgee doo am naqar, bu ëllëgee doo am tiit. Waaye li ma waxoon rek ne dundu baahima yi doo xalaat dara, di dund rek nam la neexe, doo bàyyi dara ngir Yàlla, doo def dara ngir Yàlla, bu ëllëgee nga rëccu rëccu buy xat. Ci xalaat tiisu bàmmeel ak lëndamaayu bàmmeel, bu duggee ci bàmmeel day leer te daf fay am jàmm. Ci ko faalewul nag bu ca duggee lépp la fay fekk, ndax jëfi doomu aadama yi yu bon yi, yii safara la yu lakke, yii ay jaani ñàngoor la, yi ay jiit yi fett, yi ay gaynde. Te jaan yooyu moo wax ak jiit yi ak safara si kat bokkuñu jaan yi ak jiit yi lu dul tur yi kepp, waaye niroowuñu sax, ndax 100,000 jiit fettandoo la ci sa nagu bët bi moo gën jenn jiit joojee rek romb la dangaram xeeñ la. Kon nag jëf yooyu nga xam ne bu ñuy teg, bu ñuy dugal jëmm ji ci bàmmeel ñu di ko alawti ko ndax yàkkamti, nay jëf yu baax, bu dee jëf yu baax rek la jàmm day am, waaye bu dul moom day dana doy waar lool, doy waar lool. Kon nga wattandiku xaq yi ñaari waajur laa njëkk a wax, sa njaboot ci la, ndax da nga leen di ameel xaq. Sa doom bu juddoo war nga koo tuddee turu baax, turu lislaam. Boo ko tuddee turu woo xam ne dañ koy ree reetaane, wala ñu di ko ko mokkee, wala ñu di ko ko xeebe, bu ëllëgee da ngeen layoo ci tur wi. Bu ma tee dal jàng dara doo ko jàng, bu yemal xiyaamee da ngeen layoo. Boo ko warul, boo ko yarul itam sàggane ko mu yàqu, sàggan ànd na ndoog nit ñu bon ñu dëng, ba loolu indil ko ndëngte, ba indil ko texee di ëllëg buñ taxawee mu poñe la. Te bu ngeen layoo mu yey la, dañuy xala fab say rafet rafet rek jox ko, wala ñu fab ay ñaaw téefam teg la. Kon xàq ngoog joo xam ne ju mat a taxawee la. Xàq yi borom xàq yi bari na, waaye jamono bi dafa gàtt nañ wéy, ndax xàq dëkkandoo am na, xàqi dëkkandoo dafa yaat, ki nga bokkal kër, ki nga bokkal gox, ki nga bokkal dëkk, ki nga bokkal réew. Noonu mu amee àqi mbokkum diine it noonu la, ndax sa mbokkum jullit boo ko xamalee lu koy jariñ waxuloo ko ko mu sàkk ko, wala nga xamal ko lu koy lor te waxuloo ko ko mu wattandiku ko, bu ëllëgee da nga ko fay xàq jooju. Ndax léegi nit dana toog ci jotaay ba julli jot mu rocc ko dem julli ji dellu saat ne pat, xamal yow waxul dara lu xam le ne waxtu jot na, boo liggéey te ndegam àq jooju la ñuy toppante parce que yi ñu ci des yéen ko. Kon muñ bokk na ci gànnaay yi jiitu ak fàttaliku dee. Fàttaliku dee lu mën a dimbali nit la. Sallallahu alayhi wa sallam am na waa ji saaba yi daan tagg ci farloom ak jaamu Yàlla am ak wéram jub, ñu di ko tagg, mu ne waaw naka la kooko def ak fàttaliku dee bi, ah duñ ko dégg daal mu di ko faral di fàttaliku. Mu ne ko fa, mu ne fa ngeen ko teg kon nekku fa, fa ngeen ko teg nekku fa. Fàttaliku dee, fàttaliku it say bàkkaar. Nit day toog jotaay moom dong mu sàkk ci bés yi wala ci ak ci jamono yi waxtu yoo xam ne day wéet moom dong, delloo si la wéyoon, lu mu sàgganoon, lu mu jàddoon, lu mu ameel nit ci xaq, li mu ameel nit ci xaq te mënatu koo dabaatal, mu di ko ñaanal. Bu juumee ba jëw ko, wax ay rafet rafetam tagg ko, bu dee ko fi jóge bu jullee ñaanal ko, wala muy julli ñaanal ñi mu amee xaq yépp, dana wàññi xaq yi bu ko jeexalul it yomal xiyaam. Nit ki na gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ, waaye ñaawteefi keneen daf koy lor. Ñu fexe xam ñaawteefi boppam di ko delloosi, bu ko delloosee ci xelam di ko rëccu, di wattandiku, di seet ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen, Yàlla def mu tane leen. Bu amul woon benn dërëm it di yalwaan añ di yalwaan reer itam, Yàlla may ko jàmm, mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi dañ leen di womat wala ñuy palamtu, Fàttali ko ñuy raam tey mag yi jëmm seeni cër mayu leen ko, ak fàttali ko ñi nga xam ne amatuñu ay métit di leen bëgg a rey ba suñ sañoon dee. Lépp boo ko fàttalikoo da nga sant Yàlla. Waaye boo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos, musiba dal na la, dootoo sant Yàlla, dootoo jaamu Yàlla. Ak ñàkkay dëkk ci sa xol ngay mëbët rek, bu yemal xamee nga am gàcce gu rëy gu rëy rëy rëy. Kon nag fàttaliku sa ayib yi, sa melo yi, bu fekkente ne nit ki seet na boppam, bu amee xel dana ne ah man de dama tayel, wala man de ku bëgg àdduna la, man de ku bëgg daraja la, man de maanaam xam nu ñu ko waxee ci wolof, koo xam ne ku la tooñ lu tuuti rek bala ngay am jàmm daal fayu wala nga def ko leneen lu metti wala dara doo bale mukk yu mel noonu, li tubaab di wax ku vindicatif. Yooyu yëpp ak di sàkk ñooy bañ, te bañeel gi du dara lu dul loo xam ne lii sharia santu la nga bañ ca kenn, ndax sharia lim la sant nga bañe ko nit te du doon bañ, bañ la muy jëf nga bañ, waaye bañuloo jëmm ji ndax xamul guloo fu jëmm ji mujj, daanu ko wax ci kanam ne tuuti insha Allah. Kon farlu fàttali ko say bàkkaar ak say ñaawteef, te farlu ci jéem caa mucc nag, jéem koo tuub bu baax, jéem koo wattandiku. Boo si jógee jéem a xam sa diine, daan waxtaane xam sa diine ca tàmbali ba newoon naa diine mooy li gën ci li nit am, ci li nit ki amee lépp, ci li nit ki mën a ñàkkee lépp bu ko ñàkkee. Waaye bul xeeb benn mbindeef, benn mbindeef bu ko xeeb. Gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a fonk. Nee Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mas na ko ne demal ca àdduna nga seet ca koo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko, waaye na nga ma indil koo gën. Mu wër suuf yi juróom-ñaar gisul lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii, ba nga xam ne gisul dara ba delloo des dem ci suñu borom ne ko awma li nga ma sant. Mu gis benn xaj bu dee ba fulliku ba yax ya des ca, mu ne waaw te ma fab kii, man wóor ma maa ko gërëm déet de, naa ko fi bàyyi daal. Jéem na ko fab xelam dellu ci mu bàyyi ko. Ba mu demee na suñu borom gisuma dara lu ma gën. Mu ne ko gisuloo dara loo gën? Déedéet. Waaye dellul ba seet bu baax. Mu dikkati wër wër gisul dara lu dul xaj bi. Mu ne man kon te ma indi xaj, boo demee xëy na xaj bi la may laaj. Li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem ci juróomeel ba xelam dellu mu wàcc ko. Dikk ne ko gisuma dara. Mu ne ko eey bàyyil caaxaan yi, demal laa la wax, dama la sant nga dem indil ma loo gën wala koo gën. Mu dellu si wër wër gisul xaj, mu fabaat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan, xelam dellu mu sànni ko fa. Dikk ne ko man daal dëgg dëgg gisuma dara. Mu ne gis nga xaj boobu boo ko indiwoon ngir jàpp ne yaa ko gën, loo amoon ci ngëneel danaa ko far, ndax réew ngi sa xol bi boo yaakaar ni yaa ko gën, loo ko gënee maa leen boole sàkk, defaloo ma dara lu may jëriñ, benn njëriñ amaloo ma ko, du yow du sa morom du keneen, kon loo ko gënee? Nit ki kon ndax si nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey, benn wàll yi boo xam ne dafa jaar ci yoon wu xat, lu ci des lépp di ban ak ndox, mu dajeeg benn xaj dal di yéeg ci ban bi, wàcc ci ban bi, wàcc xaj bi jàll. Taalib yi toppoon ci moom ne ko sëñ bi li nga def doy na waar, jaaxal nu de xaj bi. Mu ne xaj bi daf ma gën fuuf ndax amul benn bàkkaar, suñu borom togg ko jëf, te man xam naa ni feet naa ci bàkkaar, ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar. Noonu mooy melaw ñi am xel, gaañu baax ñi nga xam ne nit Yàlla lañu, du ñu xeeb kenn, du ñu xeeb dara. Boo jàngee xasida gi yaa saaxi kun yashtagalin kull ahad, da nga gis ne borom muy wax naan in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujbu wa istidraji shaytani inna bi rabbil wara minhu na'udhu min sharri hasudi wa sharri insi wal jani. Bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn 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 ku mu doon, te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc, moom mu alko, ne la wóor ne ku réer nga te ku dof nga. Te nag li ñuy wax ujbu mooy naw sa bopp dikkal na la, te mooy yées ci wastidraaji seytaane, seytaane jey na la, nax na la. Ñun ñoo ngi muslu Yàlla, ñu ngi muslu Yàlla ci yooyu ma tuddoon, seytaane ak yooyu. Rabbil wara min min sharri hasudi wa sharri insi wal jaan. Kon jëmm ji feeg mu ngi dund, war na jëlee ci xelam ci yu bare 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 bari. Bu mu xeeb kenn, ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën 200 yoon. Rabbani yoon dañuy wax Kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Bari na xaritu Yàlla bu nekk ci di jëf jëfi dof, jëfi dof, maanaam nekk ci réer ak caaxaan. Bari na it noonu Yàlla boo xam ne fil aba, maanaam fil ibadati, mu ngi jaamu Yàlla. Ñu waxe woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay noonu Yàlla, fekk ca bitigu sàngara ba ay xarit Yàlla. Waaye ndax mujj rek a tax nit ki nag fekk xamagul mujj lu mu doon, waru la naagu, te bu amee xel, xelam du dal mukk. Ñu gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu ragal ko lool, bokk ci ñi gën a ragal Yàlla, ñu ko gën a xam, ñu ko gën a farlu, seenu mujj dama ne mujjug Iblis, ñu tàbbi ca bon bon ba. Naka noonu safaan bi, xam ngeen ne ku ñuy wax bint Hind bint Utbata, Hind moom mooy yaayu Muawiya ibn Abi Sufyaan, moo doon soxna Abu Sufyaan, bokk na si ñi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koy soxare, bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza, ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari. Mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate ku ko ko reyal. Bi ñu reyee Seydina Hamza, mu dikk fekk fi mu tëdd, mu xuuf nopp yi, xuuf tuñ yi, xuuf bakkan yi, xuuf mbari bët yi, xuuf loxo yi, xotti biir bi, génne res bi di ko yëy, ndax soxare ko rek ak bañ ko. Nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw, li gën a rëy, xaritu Yàlla bu toll ne Hamza, xam mooy sayyidu shuhadaa yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, mu bëgg ba neexal Waxshi mi ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara. Kon caay-caay gi mu doon def, ma Yàlla baal, mu gën a nekk ci saxaaba yi, looloo ko texel, looloo ko yóbbu àjjana, ndax deret Seydina Hamza ji jàlle ci biiram jaar ci putam bi du ko booleeg safara mukk, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne kon suñu borom mbirum kenn waru koo naagu, kenn mënu koo xamee. Nit ki daf koy jox rek boppam ak léppam, tey topp ndigalam, di ko ragal, di ko yaakaar mu toll rek, waaye mën loo xam mukk lii amit ëllëg, moom rek ko xam. Li mu kon Hind bint Utba moomu li mu def loru ko dara la ko wàññiwul. Ku ñuy wax dafa jekki moo Safwaan ibnu Umayya ci mbestarum Kaaba ga, fàttaliku xare Badar bi, seen xarit yi ak seen mbokk yi ñu rey. Kenn ki ne tey jii day biir suuf a gën kaw suuf, maanaam di dund ci kaw suuf dee ñu suul laa ko gën. Umayr ibn Wahb ne man day Safwaan, su dul woon sama njaboot yi nga xam ne bu ma dee wacc leen ñu tumu ranke, danaa fab sama jaasi ji dem Madinatu Munawwara fekki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rey ko, ndax xam naa ne bu ma ko reyee du ma mucc, waaye kon buñ ma reyee it ñi ma fi bàyyi dañuy tumuranke. Safwaan ne ko gàddu naa la loolu lépp, sa njaboot yépp danaa ko booleeg sama njaboot, yar ko, yow yor leen, te duma sàkk benn ràññetle. Kon nag dem naa. Dal di gàddu jaasim dem Madinatul Munawwara. Ba mu duggee rek agsi di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidina Omar gis ko, daal di daw jiitu si ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ibn Wahb këta ngi nii kat lu dul ay indiwu ko, ñëwul ngir jàmm mukk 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 mukk. Ne ko anamu? Ne ko ma nga ne gàccoo jaasim na ñëw. Omar agsi, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu si lu la indi? Mu ne ko sama doom jigéen jàpp laa bëgg a jàpp, ngeen bàyyi ko ma yóbbaale ko. Mu ne ko déedéet, yow nga toog ca mbestarum Kaaba ga, yaag Safwaan ibnu Umayya, yéen ñaar dong dong dong, kenn ñetteelu leen, ngeen fàttaliku ñi ñu rey xatla Badr, ñi ñu rey ca Badar, ngeen nga wax ko daal di nettali li nga ko wax yépp ba mu àgg. Umayr ne ko yow daal ñun ñaar ñu nekkoon foofa daal, bu fekkoon ne kenn rax nanu, ma ne moo la ko wax, te sax kon it dana ma jaaxal, ndax bañ ko waxantee rek laa daal di aw yoon wi, te dama dawal sama fas gaaw. Kon xam naa ne kenn wax la ko, yow daal yonent dëgg nga, li ngay wax daal, li ngay woote mu ngi ci yow, man dangay tuub, daal di tuub. Nga gis ne Umayr ibn Wahb moomu le li ko taxoon a jóg mooy li gën a rëy, rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis ngeen fi mujj, xam ne kon suñu borom ay mbiram doy doy waar. Benn xamaar boo xam ne dafa amoon butigam di ca jaay lu dul ñoll, Mooy ndox mu bon mi ñuy naan. Ba nga xam ne béréb boobu bépp siiw na ci caay caay, ñu ne ci daal yàq na xale yépp ci sàngara, dafa bon. Mu benn sëriñ nitu Yàlla ko am doole ko fa dëkk ca quartier ba, ñu ne ko dama bëgg nga ñaanal nu waa jii daal mu dee ndax jàmm am. Mu ne leen waa baax na, parce que mu tëdd ba guddi suñu borom man ko ilham ni ko wattul sa bopp de, bu ko ñaanal dara, sama xarit la de, sama xarit dëgg la, bu ko ñaanal mu dem mukk. Sëriñ ba dal di xëy dajeeg waa ji, mu ne ko yow dégg naa dañoo ñëw ne la nga ñaanal ma ndax ma dee, cay ba ñaanal da nga ma mënal dara. Mu ne ko gis nga du ma la ñaanal, ba ñëwee wax ma loolu le, nekk li ko ni ko suñu borom xamale. Mu ne ah man nii, mu ne ko waaw. Mu ne kon de damay tuub. Kooku gis nga loola daal di tax mu tuub, def ngeen comme jaare. Kon nag ñu ne suñu borom yuliju layla fi nahaar, yuliju nahaara fi layli, mooy di am. Gis nga Umayr ibn Wahb moom doon rey si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit di tuub. Xam ngeen ne Seydina Omar moom ku nit ku ñëwal la, ku doy waar, koo xam ne kii day xam lu nëbb lu nit ñi xamul. Daana wax sax dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc, dëppoog li mu wax. Koo xam ne kii day xam lu nëbb lu nit ñi xamul. Daana wax sax dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc, dëppoog li mu wax.
Wala bu daana ci toog moom sax sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne laaj yëpp mu wuuteeg li Omar wax, wala mu dem ànd ak ñeneen bu aaya ji ñëwee dëggal li Omar wax, ba mu ne al xaq ma Omar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax. Moo tax ñu wax lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxda'uni, du ma war kat de, waaye war kat mënu ma war. Suñu borom fekk na ci jullit ñi waa ji am xel moomu nga xam ne xel mu rafet la, kenn mënu koo nax, kenn mënu koo dugal ci biir ci biir ñoom. Waaye nag ñaaw njort la ko jullit ko ci xam sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te lay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinu fitra. Dafa xoolam ak ci yëpp dafa nangu diine, ndax ni mu ko bindee la, muy li nangu diine, muy lu war a jàpp diine, war a matal lépp. Boo gisee mu jeng sàggane diine wala diine safu ko, dafa feebar, mu ngi mel ne koo koy lekk ban ak ñam yi, ban neex ci moom trop, waaye bu delloo see tam diine day neex ci moom. Yëkkandi ko nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari kaw way woote yi. Li ci kaw ci yi kéemaan yi, ku daal gis kéemaan ci sa kanam, nga dal ne waa jàngoor, dañuy wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi. Na nga seet ci rek lii ndax naw na ko ci jëf, ci farlu ak melo wala déet. Wala mooy dañoo dàq ne karaama li ci kaw ci yi kéemaan yi, ku daal gis kéemaan ci sa kanam, nga dal ne waa jàngoor, dañuy wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi.
Na nga seet rajo nag, maanaam di atal sa kuréel ngir jéem a xam ay mbóotam. Ni ñu teree jëw, nirale jëwal ak lekk yàppam fekk mu medd bu dee. Sa du ñu fekk waaye sa mbokk, ko bokkal bokk bu jege bu dee ba noppi nga di lekk yàppam, noonu la jëw mel. Kon dara jaru ko.
Jëw, bàyyil ngistal, bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf, bàyyil kañaan, bàyyil rëy, bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi, bàyyil sopp yëkkatiku tiim say morom nga féete leen kaw. Ndax jëw moom, nee ni benn baatu jëw moo gën a foor fukki njaal.
Kon lu bon.
Gannaaw bi ñu ko nuree lekk yàpp nit medd. Léegi Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa toogoon fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen ñëw wax soxlaam, wax wax ju rafet, ju leer, ju jub. Mu ne ah, ak am balaaxa, bu dul woon ne mbubbam mi dafa gàtt. Mu ne ko jëw nga ko de. Mu ne ko ah, ak li ma wax di dëgg sax. Mu ne ko bu dee dëgg it, bu ko déggoon mu naqari ko, bu ko déggoon du ko neex. Keneen ki nga xam ne Sayyidatuna Aïcha ba tey dafa ne ak gudd mbubb. Mu ne ko Xaas ndikul mu xaas ndikul lumb yàpp, lumb fasu ba mel ne yàpp. Mu ne ko boo ko wanaas woon rek dara laa la dul jëriñ, du ma la tee dem safara, faaw nga jaari ca ak mu jaari mën a dem. Ñi nga xam ne itam Sayyidatuna Safiya soxna si Yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, dama yàlla baal, dafa nekkoon ku njoola di lool. Sayyidatuna Aïcha ne xasbuka xasbuka min Safiyata hakaza, maanaam nii rek la toll. Mu ne ko wax nga baat boo xam ne buñ ko sànni woon ci géej gi mu wexal ko xat. Nga xam ne kon jëw lu rëy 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 la. Ngistal ñëw yées ko fuuf, ndax koo xam ne sa xol dara ci xubbu zaat nekku ca mooy ngistal. Ndax ngistal ku ko def bu yomal xiyaamee ba ñuy fay nit ñi dañ naan la ki taxoon ngay jëf muy ki nga doon ngistal, demal mu fay la, waaye yàlla du la fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom aghna shuraka yi, suñu borom moo ko waxal boppam tabaraka wa taala an shirki, lépp loo ko boolee keneen moo mu génn ca wàcc kooka loola. Naka noonu añaan nga xam ne moo lakkoon Iblis, ndax ni mu añaane woon Aadama alayhi salaatu wasalaam moo ko Xawaa ci àjjana, ndax biñ ko ci sujjóotlee ba mu nekkee tën mu bañ ngir defe ne moo ko gën, ndax ne moom dañ ko bind ci safara te safara lu leer la, ci nit bind ko ci ban te ban dafa tëx lëndëm ñuul, mu daal di sukkandiku ci loolu muy xiyaas bu yàqu ne moo ko gën ba bañ a sujjóot ci moom ba ñu alak ko. Ba ñu ko fekkee àjjana mu añaane ko ba fexe ba génne ko. Moom Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alak. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla, añaan daf koy lekk ba mu ne ko. Moom Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alal. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla, añaan daf koy lekk ba mu set wecc, moom dara jëru ko. Rëy nag ñëw yéesati, rëy moom suñu borom rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la. Ridaauka rabbil kibriya wal baha kama izaaruka ya barul jalalatu wal majd. Borom bi tabaraka wa taala rek moo jagoo rëy, ndax moom rek rëy, moom rek rëy. Dañu ne war na ci jullit bi mu jikkoo jikkoy suñu borom yépp maa adal kibriya, lu dul rëy. Rëy moom suñu borom doon na ko jagoo. Wa adami rahmati lil insaani, ñàkk yërmande ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima rahima walaw zabihata usfurin, boo yërëmee rek yàlla yërëm la, donte picc mu ñu rey la nga yërëm ko, suñu borom dina la yërëm. Yërëm leen ñi ci suuf, suñu borom yërëm leen, ñoom ka ca kaw yërëm leen. Wala maa wi daañu bind ne am na benn jigéen joo xam ne dafa moomoon boppam lu ko soob rek mu def ko. Benn bis muy dox ba fekk benn xaj boo xam ne dafa tiim kàmb ko am ndox mar bari def noonu xaj yi di def, mënul naan. Mu daal di ni takkoon gi mu takkoon xaal ko faste ko yeew ci dàll wi yoor ko ci kàmb gi, génn ndox jox xaj bi mu naan, mu delluwaat yoor ba xaj bi man di demal boppam. Bi mu deewee ñu gis ko ci teraanga ju doy waar ak nguur gu mag ci àjjana. Biñ ko laajee lu waral lii, mu ne xaj bi ma yërëmoon moom la ma sama borom yërëm. Ñenn ñi wax ne ci ulama yi kenn koo xam ne bi mu faatoo suñu borom daf ko xamal ne ko jéggal naa la ci sama yërmande, waaye ana loo tax loo defee ne moo tax ma jéggal la. Mu tudd jaamu yàlla yi mas a jaamu yàlla yépp, lu ci nekk mu ne ko sa bopp nga ko defal, defaloo ma ko. Ba mu jaaxle ne ko man xaw ma kon lu tax nga yërëm ma. Mu ne ko benn bis day, faral naa koy net sax ci conférence yi, benn bis daal ci bisu mbooye bu tàng yaa ngi bind am weñ woo xam ne dafa mar ba bu naanu loon bis boobu dee. Bi nga sëppee xale mi di yëkkati mu tag ci di naan, nga bañ a bind bàyyi weñ bi ba mu naan ba màndi naawal boppam nga soo continuer bind. Noonu nga yërëmee weñ bi moo tax ma yërëm la. Kon ku amul yërmande moom mujj gu ñaaw. Ndax yi mu wax mu di juróom-ñaari ayib yii di ayibi xol, di ràgg xol, di ay feebar. Asamaan su ci nekk malaaka daf fa toog, muy malaaka dañ ne ko fii la jëf yi jaar, ci bunt bii lay jaar wéy dem ci xadra ba, ñu nangu ko. Jëf ji fi jaar yow jëw rek lañ la seetloo, moom ngay visité. Jëf ju ñëw na nga ko fuye, bu xamee ne xolu boroom te da nga ko ci gis jëwa nga ca wala mu nga ca lamiñ wa, bu mu jaar Tëjal bunt bi. Dama farlu lool di jëf, bari yërmande, ragal yàlla, farlu di jëf ba faat, jëfam ji rëy lool, malaaka yi ci suuf di ko naw di ko yéem. Malaaka mi yóbbu jëf yi fab ko ba àgg ca bunt bu njëkk ba, ñu ko déggul jàll, xaaral teg jëf ji mu xool, moom bëtu jëw rek lañ ko saxal, lu baat buy jëw nekk lu mu tuuti tuuti jëf jëf dana ko ci gis. Dal ne ko kii yàlla du ko nangu, taxañ ko dóor ko ko ci bët. Keneen jëf ñëw jaar ci bunt bu njëkk bi, ñu seet gis ñu ci dara luy nuru jëw, waaye ñu gis ca ngistal, ñu taxañ ko sànni ko ci bët. Ba ca asamaan ñetteel ne ñu gis ca oj bu mooy naw sa jëf. Buñ ko gisee ci jëf ji fekk jàll na yi yëpp, seet nañ ayib yooyu yëpp amu ko. Mu demee nag ba ca ñetteelu asamaan su gis ca oj bu moo di naw sa jëf, ñu daal di ko koy delloo. Ba ca asamaan su ca tegu fii seet kañaan, xool jëf ji gis ci kañaan, mu ne kii suñu borom du ko nangu, dóor ko ko ci bët. Ci def ñàkk yërmande, bu fa àggee kooku ñàkk yërmande rek lay seet ci jëf, bu ko seetee bu ca nekkee rek dana ko gis, daal di koy taxañ sànni borom ci bët. Kii dafa bëgg daraja bu mu ëpp, waaw, kii bëgg daraja rek moo ne ci xol bi ba fees, su sañoon fu mu jaar nit ñëpp dañu naan nii est-ce que jëf ji ñu seet jëw newu ca, ngistal newu ca, naw sa bopp newu ca, kañaan newu ca, rëy newu ca, ñàkk yërmande newu ca, waaye bëgg daraja ca nekk, ñu sànni ko ko. Ba ki nga xam ne mooy ñëw ñu seet yooyu yëpp duñ ko si jëf, jëf jooju mooy jëriñ borom. Kon ayib yooyu nga xam ne mooy defaat bi xol, nit ki dafa war a góor-góorlu ci dindi ko. Am na ki nga xam ne garabu rëy wala garabu añaan wala garabu sax garabu ñàkk yërmande wala garabu njistal sax na ci xolam, waaye nag gën a care ya moo tax ne maanaam góorgóorlu daal jéem koo étouffé, maanaam jéem koo naj, jéem a daj. Ndax doomu aadama suñu borom daf ko bindee noo xam ne lu mu tàggatu rek dana mën ca loola loo xam ne lii ku tàggatuwul doo ko mën. Gis ngeen ko ci lépp lu ñuy wax yoga, entraînement yi ñuy def ci sport ak yooyu yëpp, ni bitti doomu aadama mel, cër yi noonu la biir bi mel. Boo dee faral di fàttaliku dee, di fàttaliku da ngay mujj rek ragal yàlla lool. Boo dee wéet di fàttaliku sax sa gannaaw li nga weesu ak li nga def mu tiital la, di fàttaliku sukuraat ak bàmmeel ni mu doyewaar, xam ne kan mu xat la, xam ne buñ ci roofee nit ki ma ne suñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Càngaay li ñu ko laxas, loxo ndeyjooram bi nga xam ne ci la tëdd, amul fenn fu mu sukkandiku, mënul walbatiku sax, buñ ko suurul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Ñu suur ko nag ba mu fees, ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek ba yomal xiyaam, nit ñi dox seen soxlaa ko waxati, moom bokkatul ba nga fa rek. Mat na xalaat lool, day doy waar. Kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def, wala muy déglu béréb waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek, wax li am, mu di ko faral di déglu, yooyu yëpp day yokk ngëm, yooyu yëpp day yokk ngëm. Naka noonu siyaar ay bàmmeel yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foogoon. Waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund dund bàyyi ma ni ma waxoon ne ku ko dunde rek, sallallahu alayhi wa sallam de nee na yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ki li mu dunde rek, ci li mu dunde rek ci lay dee. Ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki buqee ba tamit di xool asamaan, nga xam ne malaayika lay xool, amatul ak àdduna, déggatul, gisatul ci àdduna dara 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 dara. Diggante boobu ba ba ruu gi rot, yàlla rek xam ne fi biir tax bari ak doy waar, lu doy waar a fi nekk, lu doy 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 waar a fi nekk. Koy xalaat di ko jaaxal di ko tiit, yàlla mën na koo way xam insha allah. Kon nit ki tadarruj rek lay def, day yéeg ndànk-ndànk rek, bu newul yàcc bàyyi boppam rek lab ci àdduna, ay soxlaam, ay bëgg-bëggam, li muy jëflante nit ñi rek, moom day gën a doy waar rek. Ragal yàllaam day dañ, gëm yàllaam day wàññiku rek, day wàññiku di wàññiku di wàññiku di wàññiku rek ba dee ñëw. Fekkee ne mu góorgóorlu lu bon bon, di góorgóorlu bu yàggee dund, nga xam ne bis bu ne mu yokk, ndax nit ki war na weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer wi la gën. Bu fekkee ne weer wa passé ci la gënoon rek, juum na. Daaw ak ren, man daaw ak ren lu ma ci gën, ndax ren laa gën ci daaw.
Man daal daaw laa gën a farlu, daaw daal daanaa def nangam nangam te def ma ko, musiba ngoog. Waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw, nga sant sa borom te gën a ngembooti, déwén ñëw nga gën a ti sax ren jii, bu yàggee da nga àgg foo xam ne fooguloo ko. Waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekkee yi ci àdduna, fàtte sa bopp, ku fàtte sa bopp nag fàtte Yàlla, ku fàtte Yàlla Yàlla fàtte la. Kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci Yàlla, walbati xolam jëmale ko ci Yàlla. Adduna ku fi nekk am jëfi àdduna yoo def, ndax waru gar yi daf fe nekk te war la, te mun loo ko bàyyi. Da ngay dundit te kuy dund faaw mu jëf-jëfi kuy dund. Waaye nag bu labal sa xol ci àdduna ak mëbët yu bari, di dellu si, bokk na ci liy dimbali nit fàttali ko dee. Am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax, mu fàttali la, mu mel ne lu xomaat ñu koy nàmm ak di ko fomp, noonu la def xol. Ndax xol a ngi demee ni yére yi ñuy sol, boo ko solee lu yàgg day tilim, kon mu aajowoo fóot. Nit ki nag bu fekkente ne am na dog bu muy def, donte sax du woon jàng Alxuraan, du tudd Yàlla ci dog boobu, waaye day delloo si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek, dana ko jëriñ lu bari, dana ko jëriñ lu bari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa fi ci yéen ñaari waarekat, waarekat bu ne cel ak buy wax. Waarekat buy wax mooy alquran, alquran jàng ko lu ama am solo la. Waarekat bi ne cel nag mooy dee. Ñun nag ñun nanu dee ba daanaka dootuñu waar. Musiba mu rëy ngoog moo di raggi xol, ku ko def sa xol ragg na. Alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mënu koo wax, xaraf bu ci ne li muy indi. Sayyidina Ahmad ibnu Hanbal lu mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala, daf ko laaj ne ko ana lu gën ci lu la nit jaamoo, ban façon jaamu moo gën, xeetu jaamu wi gën laa bëgg a xam. Mu ne ko jàng alquran, maanaam gannaaw def farata yi. Mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi bon di ko seetat, mu ne ko ku ko xamul, ku ko xamul. Xam ne kon ñu koy faral di waxee rek, boo tiimee alquran di ko jàng, doy na la nga teewlu ne lii waxe suñu borom la, nga màggal ko gépp màggal, jublu penku ànd akum njàpp, xam ne wax Yàlla ngay jàng tabaraka wa taala rek, surtout Yàlla, Yàlla rek ko xam. Boo ci xamul dara it, ku ferul ijji sax mënuloo jàng alquran, astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi lu rëy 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 la. Mën naa am jamono ji gàttul woon, yooyu yëpp daana waxtaane. Ban waxtu moo jot, ban waxtu lay doon, ban waxtu lañu waroon a kii? Wala mu dem ci laaj yi bopp des na lu bari ah. D'accord. Kon nag nit jubale xolam ëllëg, ubbi xolam, ndax jaamu gu mu mën a doon boo ko dee def rek day mujj nga bëgg ko ba dootoo ci moom sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinul fitra, dafa xoolam ak ci cëram yëpp dafa nangu diine, ndax ni mu ko bindee la, muy lu nangu diine, muy lu war a jàpp diine, war a matale lépp. Boo gisee mu jeng sàggane diine wala diine safu ko, dafa feebar, mu ngi mel ne kookuy lekk ban wacc ñam yi, ban neex ci moom trop, waaye bu delloosee comme diine day neex ci moom. Wattandiku nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari kaw way woote yi. Ni ci kaw gis nii kéemaan, nit ko daal di def kéemaan ci sa kanam, nga dal ne waa jàngoog, dañuy wax bal karamata li kulli fasiqi daban walaw usiya kulla xaariqi. Na nga seet ki def lii ndax naw nga ko ci jëf, ci farlu aku meloom wala déet. Wala maa yi dañoo dàq ne karaama kuy fasiq rek Yàlla du ko def ci yow. Fasiq mooy kan? Fasiq ñaar la, fasiq bil jaarixati ak fasiq bil aqdi, maanaam bil aqidati. Fasiq bil jaarixati mooy nga ne ko kii day naan wala dafay màtt nit ñi rek, wax yu bon, kenn baaxul ci moom. Mas naa dégg nit ne koo ne moo baax rek la muy def daf la ump. Ma ne auzu billahi, loolu mooy ñaaw njort dëgg nag ci doomu aadama yi. Nee na koo ne moo baax la muy def daf la ump. Doy na waar de. Faasiq nag day boole ñaawteef yooyu, Mën nay naan sax ndox mu bon mi wala muy sàcc wala yooyu yëpp ko def faasiq nga. Boo xaroon asamaan si wàcce jant bi it du karaama, maanaam istidraaj la, Yàllaa lay jey rek ngir ëllëg ñu war la duma duma yu metti ndax li ngay def. Abal karaamata li kulli faasiqi da ban wala utiya kulla xaariqi. Suñu borom dafa bind leer, bind ñooñ leer ñoo xam ne ñoog leer a ànd, leer di leen dimbali ñuy dimbali leer. Bind lëndëm, bind ñooñ lëndëm muy seytaane yi ak ñi ñu yóbbaale ñi leen topp, ak neen. Bind lëndëm ak neen sàkkal ko ñoom muy seytaane ak ñi ànd ak seytaane. Seytaane ñu ngi ko bind ci lëndëm, kon mu am ay ndimbal, ay nit ñu koy dimbali ci neen, ci jëmale nit ñi ci neen rek, jëmale nit ñi ci po, jëmale nit ñi ci mbiri àdduna, jëmale nit ñi ci xeebaate, jëmale nit ñi ci sànq seen dund ci loo xam ne du leen jëriñ ëllëg te daf leen di lor. Malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer, ñooy ndimbali nit ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu leer di dem. Ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen defal tawfiq ak sadad. Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayika yi ci leer, def leen ñu ndimbali nit yi leer ñi, ñooñu leer, defal leen tawfiq boobu ak sadad boobu. Léeg-léeg leer fenqoo ak lëndëm, lu mel ne masalan Seydina Ibrahima mu Adham mu duggee ci benn bato, fekk ci benn juif, benn yahud bu bari xam-xam te mën a jaamu. Ñu waxtaan ba miinante, yahud bi ne ko: yow xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji, ci ñooñu nga bokk, ndax sama xam-xam xamal na ma ko, waaye dama la bëgg a wan ne la ñun suñ diine moo gën a jub. Mu ne ko jox ma lay jox ma tegtal pour ni ko waaw. Mu ne ko nan wàcc ci géej gi, dal di taxañ rek ne dund ci ndox mi, dal di dem di dem rek. Boo mu ne alham ne ah, bu ma defut li mu def day torox, te kon danaa toroxal diine. Daal di taxañ moom it ne dëw ci géej gi, ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi. Mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg, xam naa ne ñeen seen diine ji dëgg la, waaye ba tey xam naa noo leen gën la. Léegi dama bëgg nu ànd ab diir, waaye nag dama lay jox ay charte. Mu ne ko charte yi naka la? Mu ne ko duñ dugg ci jàkka ndax bëgguma ko, duñ dugg ci jaamuwaayu yahud yi ndax bëgguloo ko, duñ dugg sama kër, duñ dugg sa kër, duñ dugg sax ci dëkk, dañuy dëkk ci àll bi rek. Mu ne ko ba tey waaw. Ñu toog ñetti fan lekkuñu naanuñu, gisuñu dara luñ lekk. Yahud bi dal di dumóoyu am lu mu jàng, benn ngandum xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yahud bi, mu waddal ko fi dal di dem. Yahud bi dal di fab di lekk, woowul Cheikh Ibrahima Adham, ñëw ko ñëwal ñu lekk, lekk rek moom ba suur. Ibrahima Adham dal di dellu ci Yàlla rek, ndoom dal def ñu dajeeg benn jëm yoo xam ne benn xale lu góor bu rafet bu set a set a set a set, yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedd ak na mu teg ko ci kanamu Cheikh Ibrahima Adham. Mu dal di tàmbalee lekk, woo yahud bi, yahud bi bañ. Mu lekk ba suur, ñu indi ndox mu raxasu. Yahud bi dal ne ko waaw, man de sama xam-xam ci lii la yem, yow weesu nga ko. Mu ne ko bu rafet rafet. Mu ne ko loo ko weesoo? Mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi, mën naa fab sama loxo teg ci weer wi, yow yëpp mënuloo ci dara. Mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci, da ngay lor ñooñu, waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis. Mu dal di yëkkati loxoom teg ko ci kaw weer wi. Mu ne ko yéene lu gën diine, kon damay tuub, dal di fekk si ko ci tuub bi. Nga xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm, waaye leer ëpp doole lëndëm. Li ñu waxoon ne wa bal karamata li kulli fasiqi da'ban wala tu'tiya kulla xaariqi, mooy xaalu yahud boobule. Mu ne kon leer mooy li nga xam ne njëriñam àndul ak lor, lor du ca mujj. Lëndëm nag lu mu la niru indi luy niru lor, luy niru njëriñ it lor a cay mujj, te da ngay ànd ak moom rek dem safara. Li am solo kon mooy tegtale Yàlla, wane Yàlla. Nit kii wane Yàlla mooy ki am solo. Suñu borom tabaraka wa taala ne ki ma gënal ci nit ñi mooy kii wane Yàlla, ki may tegtal nit ñi maanaam. Ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg ma, maanaam kii tax ba nit ñi bëgg Yàlla mooy ki leen di xamal Yàlla.
Kon nag ki leen di sànq moom mooy ki gën a bañ. Kon nag gannaaw lëndëm moom mooy kéefar, mooy lëndëm, te ngëm mooy leer. Ñi nekk ci leer, lii seen warugar mooy xamle leer gi, te mooy xamle Yàlla, wommat nit ñi jëme ci Yàlla. Buñ ko deful, lor la ñuy doon ci nit ñi, dootuñu doon njëriñ, lor la ñuy doon, lor kese. Seydina Xadir mu ànd ak yonent Yàlla Muusa alayhim asalaatu wasalaam, ñu dugg ca gaal ga leen doon jàlle. Dañoo gis picc mu tuuti naaw ba ca kaw, mu ñëw wàcc ba ci géej gi, mu cof benn cof, yëkkati ko tuuti, waddal ko, daal di naaw dem. Seydina Xadir ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, xam nga lu picc mi wax? Ko déedéet. Mu ne ko nee na li ma xam lépp ak li nga xam buñ ko boolee woon ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne mën na koo xamal mbindeef, waxuma ba nga xam ne mbindeef du ko xam, ni mu ëppantee mu ngi mel ne toq ndox bi picc mi cof ak géej gi ni mu ko ëppee, géej gi mu ko cofee. Ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi llahi illa kama naqasa hada al usfur bi nuqratihi min al bahri. Xam ngeen ne lu ëppante la. Li tax boo gisee ñu naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yi ñuy def, julli yi ñuy julli ci moom du ko jëriñ dara, maanaam moo di rek géej gi boo yóbboon sa pot ndox wala sa kuddu ndox dem sotti ko ca, yokkuloo ko, yokkoo ko. Noonu la tegtale. Ndax waxuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saaba yi gannaaw ñoo tëraloon lislaam, ñoo xeex ba xàll ko ba nit ñi nangu ko, bépp jaam bu jëf ba saa di taxaw bu jëf ci lislaam rek, la nga jëf la nga ca am daañu ko ca am booleeg la ñu jëfoon. Moo tax ñu ne saaba yi kenn mun leen a jot ci jëf, mën nañ leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci tabek sama borom rek, ku ko soob mu jox la ko. Mën nga am nit mën na am sax daraja yonent te du yonent, waaye nag ci jëf moom saxaaba yi kenn mun leen cee jot. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ni mu ko misaale, mu ne suñu jëf nun ak jëfi saaba yi mu ngi mel ne mellantaan wuy dox ci suuf ak picc muy wax përentaan ni mu gaaw buy naaw ci jaww ji, ñu noonu la ñu rawantee. Waaye ñi gën a bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ne li ñuy wax mu kaashifa mooy kashfu mooy wilaaya, borom kashfu mooy borom wilaaya, maanaam ki mën a toog fii di jànloog Sénégal gis lay xew ca Ndakaaru di ko nettali, dañu jàpp ne kooku mooy wàlli wi. Déedéet, ndax kashfu ku baax dana ko am, ku bon dana ko am, seytaane dana ko am, wali dana ko am, yonent dana ko am, malaaka dana ko am. Seytaane, iblis diggante penku ak soow, fa gën a sori ci soow ak fa gën a sori ci penku, ci xefinu bët mën na ko fee aatale. Mën na dugg ci ak ni jaam ñi toll, mën na dugg ci kenn ku nekk ci xolam, génn 70 yoon mu defandoo ko ci benn xefinu bët ba doomu aadama yi ci àdduna daj. Moom góor googu le, góor gu bon googu le mën na loolu. Waaw, ndaa laaj bu baree mu taxawaay bi bari Nan taxaw ci kon nag ba.
mën nañu taxaw. Nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll. Nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka. Nee na ñoom ñiy liggéeye fii nan la ñu war a génne asaka ak kan lañ ko war a jox.
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa'i. Am naa mbég ndax laaj bi daanaka fu ñu waxtaan rek laaj na, kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne Yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg. Te asaka di li ci gën a jafe matal, ndax jullee ko gën a yomb, waaye seet ne koor sax ko gën a yomb. Waaye ki nga xam ne li muy am, wërsëg bi muy am, mi ngi ciy seet xaq Yàlla, bëgg koo génne, di laaj nag, bañ a fétal, bañ a tañaxu, di laaj nan la ko war a génnee. Loolu rek ci boppam dafa am solo, ndax yéene mooy lépp. Asaka nag farata la, mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam. Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka, kon ni ñuy xeex ak yéefar, ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem, dem nga ponk lislaam yépp. Mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom. Loolu wane ne asaka kon mooy mottali lislaam, mooy tax mu mat. Li nga xam ne bu ci julli ñëwul du mat, bu ci koor ñëwul du mat, bu ci asaka ñëwul it du mat. Aj gi sax am na ay charte, ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal. Buñ la njëkkee laaj lu la tee julli, bu fekkee ne da ngaa weddi warub julli, buñ la reyee kenn du la sang, kenn du la jullee, kenn du la sang, kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi, duñ jëgënal sa bàmmeel. Bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la, Yàlla ak santaane, waaye man nanga ma tax du ma julli, lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee woo xam ne nii boo xasoon kàbbar boo jullee Ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kabar nangu woo rek ñu dal lay rey. Diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli nañ ma bàyyi, kenn du la bàyyi. Kon asaka moom muy koor noonu, muy laab noonu, ku ko weddi aj, ku ko weddi dañ lay bàyyi Yàlla, maanaam ku ko deful koo nangu te defuloo ko yoonu kenn néew ci, ndax mën na am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamuñu matal nga ko wala déet. Asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow, buñ la ca dee rey it daañu la rey, waaye dañ koy génn, dañuy fab sa, dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll, ñu yeew la, seet li nga am lépp ñu wàññi ko, li ci asaka war ñu génne ko. Asaka nag dafa war, war na ci jur gi nuy sàmm, war na ci mbay mi nuy bay, war na ci liggéey bi nuy liggéey. Liggéey bi nuy liggéey nag bu fekkente ne kiy jaayee ko jënd la, ñaar lañu, ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir. Muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay lépp mu ngi yem ci waxtu wu dara bare, ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari, mu jël def ci magasinam, bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool mu jaay ko. Kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam. Bu fekkente ne nguurug l'islam la, gouvernement boo xam ne l'islam, gouvernement islamique la, dañuy fal, dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi. Ñooy ñoom waxtu woo xamee ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbeenu at, bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réewi jullit yépp. Yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom, bu nu seet at mi waxtu wu jaayee rek mu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël. Ki nga xam ne nag mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu wu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek, bu ko jëndee, bu gisee njëg bu ko ko jaral mu jaay. Kooku moom dañuy faw waxtu tam xarit bi la ñuy seet, mooy njëlbeenu at mi. Bu jotee bu ko génnee, xam génne bu dee xaalis 200 ñu ne juróomi dërëm, maanaam rubuul usri. Rubuul usri moom la ñuy génne ci alal ji mu am. Alal ji bu ko génnee ñi mu koy jox juróom-ñett ñi alquran tudd la: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili. Fuqaraa yi mooy jiitu, faqir mooy ki nga xam ne am na